De la violence. Même ñu ñëpp, bu fekkee jàng nañ ni il y a une bonne violence et une mauvaise violence, lire nañ ko ci texte yi, xel sax may na la ko. Par exemple, policier am na fu muy toll mun na génn ay grenade sànni, am na fu muy toll sax mën na génn bal sax rey. Mais ñun li ñuy dénoncer mooy li Pa Matar tuddee la violence gratuite. Serigne Cheikh Al Maktoum dafay wax mu ne tout ce qui est excessif est insignifiant. Yow nit ki jàpp nga ko, ceene ko, di ko yóbbu, luy ndey nga koy diri, loolu mooy manque d'humanité. Nit ki jàpp nga ko, ngeen nekk juróom benn policier, mu nekk benn doom aadama, ngeen ëpp ko, sol ay tenue, mu leer na ne kii du défense, ngeen téye ko, ñii di weq fii, ñii di dóor fii. Loolu c'est de la sauvagerie.
Absolument.
Loolu bokkul ci xeex. Xam nga àddina dafay toll foo xam ne nii li Pa Matar wax mooy wax la police dafa war a doon koo xam ne boo ko gisee sa xel dafay dal. Mais instant bi abus de pouvoir moo fi am, te man loolu mënuma ko partager. Policier bi dafa war a protéger nit ki, mais warul abuser ci li nga xam ne soo ma dóoree du ma fayeeku. Beneen cas dama la koy jox. Policier yi bu ñu la jàppee, man jàpp nañ ma, gis nga bu ñu la dugalee ci seen biir oto bi, foofu moo raw dugalum safara. Dañ lay saaga ndey, dañ lay dóor, dem dañ lay wat, lu nekk dañ la koy def. Gis nga loolu dañu ko war a wax, mais waruñ ci encourager policiers yi. Nous avons un respect total pour la police parce que xam ne li muy jëriñ.
Évidemment.
Mais li ñuy def depuis indépendance ba tey war a def.
Professeur, des fois aussi la responsabilité, elle est partagée, parce que quoi qu'on puisse dire, c'est aussi des humains. Quand commissaire Keita mu ngi ko doon wax ni que des fois dañ lay pousser à bout ba doo mën a xam naka ngay réagir. Ça aussi, il faudrait que ñu tenir ci en compte.
Non, rien ne
Ñu tenir ci en compte. Alors alors Fu ñu mënti dem, fu ñu mënti dem, il y a des bavures policières.
Non, ne foofu xam nga. xam nga ne le policier Xam nga le policier, il n'est pas moi. Dafa am fu mu jaar.
Absolument.
Man su ma biir classe, su ma fa toogee, élève comportement bu mën a am ci kaw suuf, am na nu ma ko war a mën a gérer. Le policier dafa am fu mu jaar, am lu mu jàng. Mais dama ne man li may dénoncer mooy violence gratuite. Xëy na am na koo xam ne mi ngi lay sànni xeer, nga jàpp ko, dóor ko malagun pour régler ko, mais soo ko téyee ba maîtriser ko, neutraliser ko, ana weq, ana diri.
D'accord, donc il faut ñu avancer aussi par rapport ak yeneen point.
Waaw, mais boobu am na rek loo xam ne moom laa koy tëjee. Parce que dañu jàpp ne réew mi gën a démocratique, gën a respecté droit wu nit ñi mooy États-Unis. Te États-Unis, police du la arrêté kaay, police kaay, déedéet, sifflet bii déedéet. Il faut ñu tëral la, yeew la, ceene la, te fukk lay wër, tëral la, dañ lay maanaam dañ lay def nu ñaaw. Def nañ ko fii kilifa boo xam ne yàlla na ko Yàlla yërëm fii la.
yegg sa kaw, Dóor ay kii.
Noonu la ñuy def, seen code de la police moo mayee loolu. Dañuy
Ah non, loolu ay abus la parce que racisme la aussi.
Ma ne dama ne policiers yi am na ay exagéré.
li ngay wax
Man mi di wax ak yow.
Racisme la parce que le plus souvent ay tubaab.
C'est pas
Man mi wax ak yow, sama rakk moo bokk ak ndey ak baay, ñëw jógee na Fuuta ñëw Jurbel, oto bi mu nekk ci gannaaw mi ngi teg kaamil alxuraanam bi mu jàng ci wetam, policier arrêté ko, ne ko sa kaamil bi fi mu war a nekk waru faa nekk. Mu ne ko comme fa muy war a nekk, mu wàcce ko ci oto bi, dugal ko ci panier bi, yóbbu ko, ñu di ko jël ci jëltee.
D'accord.
Te kaamilu alxuraan ci sa oto. Mais côté boobu buñ ko jëlee dafay nekk l'exception qui confirme la règle. Mais la règle mooy policier bi ma nga bàyyi ko xiif, ma nga bàyyi ko feebar, moom ci moom mi ngi xiif te wonu la ko. Police bi d'une manière générale ñoo mën a toog, moo tax ñu mën a toog fii di wax. Ji nga fii ñu toog tey, bu doon Brésil duñ ko ñeme jamais.
D'accord.
Buñ toogee ci saa si, ji nga kees yi yëpp, gars yi ñëw na jël ko, indi ay arme. Waaw, policiers yi, xale yi dañ leen di rey comme ma waxuma policiers yi, am na ñoo xam ne ay brigades yoo xam ne dañu ñëw, xale yi di yelwaan ñu mel noonu, dañ leen di rendi, dañuy xëy di ramasser ay dizaines de cadavres. Donc ñun li ñu am, bu ñu ko xeeb, nañ ko améliorer nag, c'est à améliorer, d'accord. Mais du ma mën a nangoo entériner ñuy xas la police, sa police suñuy doom lañ te ñun la ñuy aar.
Xasuñu leen de.
D'accord, très bien. Alors, pour évoluer, Pape
Fii moom xasuñu
Waaw, léegi mën nañu jàll ci yeneen point.
Qu'on pourra partager, qu'on pourra défendre aussi li nga xamante ne mooy les majorités.
C'est très clair. Alors Pape, justement waxu Covid-19 la ñuy wax, muy coronavirus. Ñu gis ne que bi mu ñëwee suñu réew, état du Sénégal dafa jël ay mesures pour xeex lii di coronavirus. Wax nañ ko tout à l'heure, ñu ngi ko doon wax waxum tëj marché yi, mais ñu indi tamit beneen coow muy tëj jumaa yi. Mu indi loo xamante ne bëri woon na luñ ciy coow lu bëri bëri. Yow, sa analyse ak sa taxawaay, lan lañ ci mën a jàpp?
Waaw, xam nga waxtu bu amalgame amee rek, yow da ngay jël côté bi nga xam ne mooy leeral li am.
Est-ce que gouvernement bi dafa tëj jumaa yi ak jàkka yi parce que dafa aaye julli? Su fekkee ne la réponse est non, man danaay wax ne Yàlla moo tëj jàkka yi parce que moo indi li ko tëj. Bu Yàlla indiwuloon mbas mi, jàkka yi duñ ko tëj. Jàkka yi nag fi mu ne nii maa ngi jàng benn réew boo xam ne nit ñaa ngi dee léegi ci biir jàkka yi. Bi may ñëw léegi, ban réew la?
Bokkul ak Indonésie.
Non, fii la fàtte, mais en tout cas nee nañu nit ñi ña ngay dee ca jàkka ya, ñi jul ñi ngay dee ca jàkka ya. Waaw, donc yooyu jàkk tëj na boppam. Beneen bi nga xam ne nag moom danañ ko wax mooy mbas. Mbas l'islam daf koo wax. Te man tey li ma taxoon a ñëw, xëy na buñ ca yeggee ba nga jox parole bi, mooy loo xam ne dama ko war a leeral ci luy dog koor ak lu ko dog, lu ko dul dog, parce que lu simple la, mais at mu ne ñu wax ko waxaat ko. Da ngay gis koo xam ne mi ngi tafli parce que jàpp na ne tafli bu ko bàyyoon fa mu nekkoon, kon loolu naan na ndox fu ndox man ban teen lañ ko roote. Loolu dañ ci wax naa wone lan mooy limitu luy dog koor ak lu dul dog koor pour une fois. Léegi nag mën nga continuer di surveiller parole bi ba yegg ci loolu.
Kon bëggoo prononcé wu ci jàkka yi?
Ah non, wax naa ci, nee naa jàkka yi Yàllaa ko tëj. Man joxe naa fii li nga xam ne mooy li ñuy wax naafila online, mais gannaaw buñ xam lee ne naafila du farata, Yàlla santaanewu ko, jotewul dara ak koor. Ku wooru ko, ku naafilawul terewul woor war na la. Waaye ñi ñoo xam ne dañuy waare te ñi ñuy waaree nekk maal, parce que ñu rek ñoo am réew moo xam ne ay équivalent moniteur ñoom ñooy def de la jurisprudence en matière de législation islamique. Waaw, niveau lu nekk dafa am niveau. Kii jàng, man am na ñoo xam ne sax ay ustaas yoo xam ne oo naa leen pour recycler leen, am na ci ñuy liggéey ci télévision yi, waaye ba ma jógee ak ñoom damay amuñu niveau sax pour ma mën leen a jàngal. Dama leen a boole ñi nga xam ne man maa leen jàngal, ñu yeneen ustaas yu ndaw sama biir kër pour ñooñu jàngal leen, parce que tey jii 1 2 3 li ñuy wax système alphanumérique, kuy jàngale haute mathématique ci nga koy def, mathématique ci lañ koy jàngale.
Mais Iran Ndao fan nga ko boole?
Nga ne?
Ku mel ni Iran Ndao fan nga ko boole, ci ban catégorie, ci moniteur yi wala ci professeur?
Non, moom ba muy ñëw dafa waxoon moom fan moom moo catégorisé boppam. Ba muy door a tàmbali wax jaa ngi fi, dafa ne moom dafa ñëw pour jàngale affaire u julleek woor ak ci asaka ak jigéen ju gis mbër yu mel noonu, et que loolu du xam-xamam jëmu ca. Kon nag nit ki mënoo koo classé fu mu classé wul boppam.
Alors am na ñoo xamante
Man nag Khalifa Niass mi ma jur, ñaar la daan waxal, Alaaji Malick ak Sëriñ Bamba. Te fu ne jàngale na fa it ci téere yi ñu daan jàngale. Te moo ma jàngal, te ñi mu jàngal ñëpp ay sëriñ lañ, te jàngal na ma lu mu jàngalul ñu bari. Ba pare nag ma door a laxas dem nag jàng ci université yi, am samay diplôme.
D'accord, alors sëñ bi Niass.
Dégg nga, bindi ay téere. Man def naa conférence, Saddam Hussein moo ko jiite. Def naa Saddam conférence, Hassan II moo ko jiite. Def naa conférence yeneen réew, yeneen président, ba ci roi Arabie Saoudite. Te arabe laa koy defee. Damay def conférence ci ay John Hopkins, te ci anglais laa koy defee.
Sa xam-xam moom kenn du ko werante.
D'accord, waaye nag boo ma indilee dafa nànk rek sëriñ bi. Même boxe boo indee kii ring la, nga indi poids lourd, nga ne ko kii poids plume la wala poids mouche.
Waaw, yow kenn du la booleel poids plume, mais dama lay laaj rek.
Dafa war a cesser, dafa war a cesser.
Waaw, d'accord.
Pour que ñu di la ne yow. Boo waxee vraiment des gens qui, man waxuma ne seen guddaay ak seen gàttaay, mais jàng itam wax dëgg hum darajaatu la Yàlla.
Waaw, d'accord, léegi papa, xam nga kenn du werante sa xam-xam, loolu moom yaakaar naa ni kenn du ko werante. Mais bu nit ñi di wax mosquée yi, c'est-à-dire waxatuñu waxu Yàlla moo ko tëj wala Yàlla tëju ko, waxuñu waxu feebar bi, mais dañu ne bu ñu gisee nu ñu organiser hypermarché yi, organiser ko marché yi, organiser ko tey jii fii ñu ne mi rassemblement, lan moo tere ñu organiser ko noonu ci biir jàkka yi? Lan moo tere tey jii ñu jël benn date pour programmer réouverture mosquée yi, même bu nekkee de façon progressive lay nekk, et au même moment ñu ñuy wax ni dañuy ubbi école yi le 2 juin?
C'est-à-dire nee nañu xale yu ndaw yi nga xamante ni ay xale nañu, parce que ñiy def CM2 ay xale nañu, war nañu mën a dem seen école dem jàng ji, mais ay magum jëmm waruñu mën a dugg si jàkka ji. Loolu tey jii loolu la ñuy nekk di porter ce combat, parce que dañu jàpp ni même bu nekkee feebar bi am na, même bu nekkee Yàlla wax na, mais am na loo xamante ni aussi gouvernement bi dafa mel ni daf ciy làqatu pour jéem a tëj suñu mosquée yi, parce que en réalité dafa am lu nekk ci ginnaaw lu ñu waxul nit ñi.
Loolu buñ ko dee wax dafay mel ni ñoom dañ leen a gën a nekk jullit. Man de prétendre ma ne maa gën a nekk jullit Macky Sall wala Aly Ngouille Ndiaye wala diw wala diw. Loolu itam xam nga accusation bu mel noonu, ñii ay jullit lañ waaye dañoo bëgg a gratuitement pour tere ñi ñu julli ji. Xanaa affaire bi dootul jeex, affaire bi balaa màggal gi mu jeex, xanaa kon danañ dellu ca lañ nekkoon.
Alors sëñ bi Niass, nee na da nga ma koy may parce que ñu ngi nekk ci lancé boobu ci mosquée yi. Dafa am invité bu fi toog fan yële passé, nee na instant bi nii jàkka yi bu ñu organiser nit ñi nga xam ne dañuy julli war nañ mën a ubbiwaat, maanaam ñu organiser.
Loolu sax am na ñun Kaolack, boo demee Kaolack tey leew nañu seen Medina ñi ngi julli normal, dinaa fi la normal. Mais dañoo dajee waxtaan ne lii la gouvernement bi di bañ, nañ dem wax ak ñoom. Imaam ya dem ànd ak seen kii, ñu dem wax ak gouverneur, wax ak préfet, ñooñu wax ak seen kilifa, bañ ne su fekkee ne loolu mën nañ koo garanti, feeg wàccuñ ko nañ ko def. Ñu def jullik sorento. Yàlla sax boo ko jëkk wax ci Alxuraan laa misaasa am na foo wax ne duñ laalante.
Man dafa am benn laaj bu may laaj, ah, lu ndaw rek.